Moom sunu borom. Kon ginnaaw ba lim ñu digal mooy ñu di ko jaamu, ñoo ngi koy ñaan mu teg ñu ci. Ñuy rafet njort lool ci buñ ci tegoo rek, lépp lu ñu bëgg ci kaw ak ci suuf lépp sunu borom dina ko jàppandal.
Sëñ Ablaat, yàlla na ko Yàlla dolli leer, doon wax naan jaamu Yàlla de mooy li ñu fi indi te mooy li ñu fi ba. Maanaam daal feeg ñi ngi fi, loolu la ñu war a def. Te démb rek damay waxtaan ak sama baay, mu naan ma ñun am na loo xam ne dinañ ko layoog suñu borom, mooy suñu borom daf ñu tëralal yoon ni ñu yoon wii moom mooy yoon wi nga xam ne moom moo leen di suqale, ñun ñu teggi yoon woowu jaar si weneen. Waaye boo nee dañu war a dellu cosaan, mais dellu cosaan sëñ bi moom mooy delluwaat ginnaaw, te jamono moom day dox, ndax bu ñu delloo cosaan dinañ méngoog jamono.
Waaw, waxin la te olof dañuy waxin gu nekk déggin la laaj. Boo xoolee li tax ma waxee noonu mooy li ñu fi alayhi salaam bàyyiloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna, selon ni nga xamante ne ni la ko fi bàyyee woon, lu gisula ci jëf gii ñu koy jëf ci réew mi. Kon bu ma nee dellu ginnaaw mooy dellu ci valeur ya. Yaa ngi dégg? Ndax boo xoolee lu mel ni njàngum alxuraan ak di ko jàngale, cosaanam mooy gënoon di xam sa diine, di gën di xeeñtu sunu borom, di gën di mën di dëppoo ak ndigale mi niñ ko mën di jëfe, njàngalem Seydina Muhammad moom muy sunna ak yu demee noonu. Yaa ngi dégg? Te boo ci jël day mel ni tey jii la ëpp ci jamono. Mu mel ni njàngum alxuraan akum njàngale, ña nga xam ne ñooy ñawoon ñu leen di naw ba tey, nga xam ni tey dem nañ ba boo réeree gëlëm ñun la xanaa xooloo ñawoon. Moyen yañ daan am di jàng tey la ëpp, moyen yañ daan am di jàngale tey la ëpp. Tey la ay télé bari, ay rajo am, ustaas yi ci nekk, xaala rasulullahi gi mu ngi fi, xaala laahu taala gi du fi jeex. Jàkka yeeg jumaa yi gën fee yokk. Te mu doonoon source boo xamante ni kenn ku ci nekk ci mbindeef yi yëg nga ni du woon lu dul jëmale ñu suñu diine kanam. Te récompense bi ab jaam am bi gën a rëy ci, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla mooy xuluqul azim, mooy li ñu tagg yonent bi, muy ay jikko yu rafet. Te mbindeef fii ci réew mi de ñëpp nangu nañ ni crise de valeur moo ñu dal.
Mais sëñ bi, foofu pour nga yeggal it, ñun tey yaa ngi koy wax ne crise de valeur, maanaam daal jikko yi dañoo gën di yàqu. Waaye li nga lim yëpp tey, maanaam alxuraan ji mi ngi fi, ustaas yi ñu ngi fi di wax, sëriñ si ñu ngi fi di wax, ilimaan yi ñu ngi fi di wax, maanaam rajo yi ñu ngi si di wax, président mi ngi si di wax, mais lu tax kon mbir mi ba léegi jàppandiwul?
Waa, li tax mën nañoo bañ a xam lépp li tax, ndax dañuy ay jaam yu limité ci li ñu xam. Te mënuñoo xam lépp ci li ñu xam, ñu limité ci lool. Waaye mën nañoo jàpp ni bokk na ci li tax maam sunu borom bi ñu digalee njaam da cee toftal xam njëkk nag. Waaw, fa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni, loolu la wax, dane bu ngeen ma xamul, daa da koo wax ni da ngeen ma xam njëkk ngeen di ma jaamu, waaye su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Xam-xam bi nag du xam Yàlla na mu doone sunu borom wala Yàlla léppam nga xam ko, ndax ni ma ko waxee sànq rek, kenn ku ci nekk ci li ngay yëngu nga xam ne mooy sa guddi di sa bëccëg, boo tëddee sax bala ngaa nelaw ci ngay xalaat, la nga ca xam lu limité la par rapport ak la ca Yàlla def muy ab xam-xam.
Kon xam-xam daal moo jiitu si lépp.
Kon mënee su la xam Yàlla léppam, waaye xam maam yoon yi mu teg jëm ca moom, ngir mën nañoo lim ñaar rek ci yonente yu jàlloon lu jiitu alayhi salaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Muusa ak Isa. Xam ni kenn ku ci nekk indi woon nga diine joo xamante ni sunu borom wax ci alxuraan lu leer ni sama yonente yi de bu leen leen teqatle, maanaam bu leen leen jéem a mel ni lu leen di warale, kenn ku ci nekk la mu doon keneen ko doon na ko. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, sunu borom nee na ñoom ñëpp benn lañ rek. Te mu mel ni bi ñu doonee benn it, ku ñëw kala jiitu woon day mel ni day dëppoo lool ak li nga indi, waaye indi leneen lu kooko indiwul woon, muy ay yeesal yoo xamante ni li waral ay différents religions am, différents diine am, li ko waral mooy dafa am ku taxawoon ci di woote jëm ca Yàlla ci nii, sunu borom yeesal indi keneen muy wootewaat jëm ca Yàlla ca nee, ñoo xam ne mën nañoo dëppale benn principe bi mooy ñu xam ne Yàlla kenn la. Waaye jëfin yi mën naa woroo tax ñenn ñi nga xam ne umpale nañ loolu yeesal googu sunu borom yeesal des ca fa ñu nekkoon, ña ca des topp yeesal gi tab bi ci dëgg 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 li sunu borom digle ci jamono jooja. Ba ci alayhi salaam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loola mën naa ni mën naa doon sabab ci li tax mbindee fi mel ni luy xeñtu Yàlla ca nañ jàppe ne noonu mooy ak njaam, Nga xam ni ma la ko waxee sànq, julli, woor, natt asaka, aji Màkka, tey lañ ko gën a xemmem, tey la nit ñi ëpp di aji Màkka, tey la nit ñi ëpp di julli, tey la nit ñi ëpp di woor, te benn bu ci nekk sunu borom wax ci lu leer. Nga xam ne bi nga xam ne moom lañ ci gën a jël jiital ko ci kanam muy julli, ku ne dégg na ni mu ci waxee ci Alxuraan ni julli moom day tàqale mbindeef bi ak yu ñu araamale ak lu ñu sib, inna salaata tanhaa anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Kon mën nañoo dem ba jàpp ni li waral mbindeef yi gën a sóobu ci xeet yooyu nga xam ne tey boo julli jumaa bu jotoon, jumaa joo ci romb mu fees dell.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te mu mel ni jikko yi julli daan may ab jaam amatu ko. War nanoo gisaat ni moo waraloon moo wax la ci tàmbali wax ji ni mooy dellu cosaan, mooy dellu ci dëgg dëgg valeur yi, te dëgg dëgg valeur yi ab jaam lott na ci xamal ko boppam. Yàllaa ko ciy teg teg goo xamante ni da koy wutal aw yoon, yoon wu jub wa jëm fa moom, muy siraatal mustaqima. Loola nag daa am loo xamante ni moom la ci suñu borom jàngale, jàngal ko mbindeef yi. Waaye ngir ñu bañ a sore, dañuy tàbbi ci suñu réew mi nga xam ni émission bi Sénégal ca kanam la, nga xam ni bëgg nañ nag àdduna bi yëpp dem ca kanam. Ndax àdduna bi yëpp dem ca kanam mooy li nga xamante ni mooy jublu bi. Fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni, beralu ko waa Sénégal, bàyyil ko ñëpp. Te kon jaamu googu ñu koy jaamu mooy jëmale àdduna yëpp kanam, kon ñëpp a ca yam. Waaye émission bi, concept bi mooy Sénégal ca kanam tam, mooy li ñu gën a concerné. Bu ñu lépp concerné it, olof danaan gën a jege gën a yay.
Dëgg.
Waaw, fii ñu dëkk di Sénégal tamit bëgg nañ bu fépp jëmee ca kanam tamit mu bokk ca jiitu ca kanam.
Loolu am na solo lool loolu, dinañ si gën a dikkaat léegi, nga gën ñu si indil ay teetal. Idrissa Diop, yow ñëpp xam nañ la sa taxawaay ci réew mi ci wàllum tubaab bi di wax culture, muy suñu cosaan ak suñu aada, te daa am pàcc. Yow pàcc bi ngay gën a yëngu moom mooy wàllu musique. Jamono jii yéen da ngeen nangu tey, dégg naa nga ko yow, ñoom Cheikh Tidiane Tall ak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fi defi jaloo rek yooyu, ñoom Vieux Mac Faye ñëw na fii wax ko, da ngeen nangu ne musique bi daa dellu ginnaaw. Loolu moom na ngeen koy lijjantee?
Loolu métit la, métit lu métti la. Waaye damay dellu si ci li sëñ bi wax léegi, mooy crise des valeurs. Crise des valeurs mooy indi, boo xoolee bu baax, dafa man en l'espace de quelques minutes dafa ma jàngal lu bari nii léegi. Maa la ci delloo ñukkal bu baax. Crise des valeurs yooyu moo tax ci musique bi mënuñu am qualité jamais de la vie fii ci Sénégal, parce que quantité moo jël place su qualité. Te tant que quantité mu ngi jël place su qualité, mun nga liggéey. Ñun suñu cas par exemple, dañuy dem di liggéey ak ñu bari dans le monde entier. Maa ngi nii semaine prochaine maa ngi dellu États-Unis, macha Allah, incha Allahu rabbi, pour liggéey ak suma ay nit foofu. Te loolu li ñu ko may mooy dañu amoon ay repères, dañu amoon ay mag yu nga xam ni comme Sakhir Thiam, dañoo amoon ay mag yu nga xam ni comme ñoom Tanor Dieng, dañoo amoon ay mag yu nga xam ni comme Doudou Diagne, amoon ay mag yu nga xam ni comme Madi Konaté, amoon ay repères. Tey xale yi dañu amul benn repère.
Mais lu tax yéen nekku leen repère pour ñoom? Parce que Idrissa Diop, man dama foog ni tamit foofu mu la sooxee am. Gis nga Sénégal, soo ko jàngatee, amul si réewu Afrique yi benn réew bu am lim bi Sénégal am si ay musiciens yi ñu xam si àdduna bi. Nga doore ko si ay Xalam 2, ay Touré Kunda, Youssou Ndour, Super Diamono, Idrissa Diop, Vieux Mac Faye, ñoom Lamine Faye. Sénégal li mu am si ñu siiw si wàllu musique, amul benn réewu Afrique bu ko am.
Waaw, léegi ma firnde loolu, ma leeral la benn affaire. Ñooñu nga tudd ñëpp, muy ñoom Ismaël Lo, ñoom Youssou Ndour, ñoom ñëpp, ça c'est de la qualité. Quantité bi aujourd'hui mooy yàq, mooy yàq.
Mais léegi lu tax yéen ñooñu qualité boobu yéen nekku leen faar di leeral ñi ñëw ba ñoom ñu tàbbi si quantité te duñ def qualité?
Waaw, mais bala nga koy mën, ñooñu nga xam ni moom lay wax jeunes yëpp, fu ma dem dama leen koy wax, dama leen ni ñëw leen ci mag ñi, ñu jàngal leen nan la ñuy defee musique, parce que musique c'est une science exacte.
Ah, musique xam-xam la.
Waaw, xam-xam la. Mënuloo jóg rek ne damay def musique. Et aujourd'hui il se trouve que ku jóg Sénégal, ku jóg ne musicien la bëgg a doon.
13 millions de Sénégalais, 13 millions de musiciens. Kër goo dem, ñëpp ay musiciens la ñu bëgg a doon.
Loolu moom dem.
Kooku mënul am, c'est-à-dire tant qu'il y a cette prolifération là.
Mais lu tax yéen ñi, par exemple, yéen créé wu leen fii ay académie, ay daara, ay école, ngeen sanc loo xam ni loolu moom moo koy canaliser?
Mais ñu ngi koy jéem, ñu ngi koy jéem a def.
Mais nag grand, yéen tamit boobu ba léegi jéem tamit, loolu tamit dafa doy waar.
Non, ñu ngi koy def.
Parce que yéen da ngeen am loo xam ni si àdduna bi dafa mel ni ñun Sénégal loolu dañ ko réaliser wul, mais si wàllu musique Sénégal li mu am amul benn réew Afrique bu ko am. Mais tey gisuñu fi Idrissa Diop créé académie, gisuñu Ismaïla Lo créé académie, gisuñu Youssou Ndour créé académie. Mais dafa mel ni yéen transmission boobu vraiment yënguwu leen si de.
Mais non, bul, c'est-à-dire du ñu waxee, ñun duñ ko waxee noonu. C'est-à-dire aujourd'hui la culture bi ci boppam dans son entièreté la ñu xamatul fan la jëm. Regarde un ministre de la culture bu nga xam ni ministre la fi depuis, je sais pas, 2 ans je pense.
Mooy ministre bi dem nii.
Waaw, bi dem nii.
Waaw.
Remplacé par Mbagnick Waaw, je pense que, j'espère que moom dina def liggéey boobu, def approche boobu, parce que ñun aussi dañuy wax xale yi ne leen ñëw leen seet si ñu, ñu jox leen xam-xam.
Abdou Aziz Mbaye, waaw.
Mais bu ñu ñëwul ñoom, naka lañ leen mën a jox?
Mais yéen yaa leen tey créé, loolu laay wax, créé wu leen loo xam ne dafay xëcc xale yi.
Non, Créé nañ ko, créé nañ ko.
Comme lan, comme lan?
Par exemple Démb ak Tey créé nañ ko. Démb ak Tey, avant Démb ak Tey créé nañu benn studio d'enregistrement Sacré-Cœur fële, woo xale yëpp, dañ fay enregistré.
Mais loolu du école, du daara.
Si, mën nañ leen fa jàngal.
Waaw, d'accord, mais studio la.
Oui, studio la, mais studio bi mën nañ fa, ñu ngi fay des gars comme Dembel Diop de, ñu ngi fay jàngal xale yu bari. Des gars comme Cheikh Tidiane Tall, ñu ngi jàngal xale yu bari.
Cheikh Tidiane Tall.
Mais il faudrait que mu doon lu xale yu bari yu nga xam ni dañuy ñëw jàng musique bi, parce que mënuloo forcer nit ki ne ko kaay jàng par force.
Waaye léegi affaire bi pour defar ko, parce que loolu ñiy yëngu si wàllum cosaan ak aada yëpp dañ ko jooy. Dafa mel ni Sénégal amul yoon woo xam ne dañ ko rëdd, li tubaab di wax benn politique boo xam ne bu leer nañ si wàllum cosaan ak aada, wàllum culture et particulièrement wàllum musique. Loolu nu ñu koy lijjante?
Parce que simplement, moi je pense que Tunkara, il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Fii li ko yàq mooy dañuy jël nit koo xam ne xamul dara. Ñun expérience bi ñu am ci àdduna bi yëpp, di tëgg ak musiciens yi gën a mag ci àdduna, bu ñu ñëwee suñu réew pour servir suñu réew, dañ ñu war a jox suñu yelleef pour ñu mën a servir suñu réew. Mais bu fekkee ne da nga war a dem di laaj lu nga xam ne dañ la ko da nga ko yellool, dañ la ko war a jox, nga koy laaj di ko laaj, c'est pas possible.
Mais nag grand, parce que man tam yooyu daf ma jaax.
Man duma laaj dara.
Mais boo xoolee par exemple ministère de la culture, dem nañ tey bàyyi Aziz Dieng nekk fa, koo xam ni maanaam ku am ndombo tànk la, ñëpp xam ni que moom day buum di buum mi ànd ak ministre beeg yooyu. Mais loolu ca sargal nañ musiciens yi. Lu tax nag loolu amul benn effet boo xam ni tey yéen di ngeen si mën a jëriñu?
Mais ñun duñ leen gis, c'est-à-dire le problème mooy duñ leen gis. Pour gis nga les jeunes, voilà ce qu'ils me disent. Nee nañ ma am ñun amul kenn ku ñuy toppatoo ci musique. Ñun ñu ngi def suñu, pour répondre à ta question, ñu ngi def suñu wareef. Man damay produire ay gosses, ay jeunes, j'en ai produit beaucoup. Ñëw tëj lu tëjal tëj leen studio, enregistré leen, may leen enregistrement bi, def naa ko, defal naa ko ay xale yu bari. Te kooku man suma coobare, c'est une façon aussi d'être un bon grand frère, un exemple. Exemple boobu, des gars comme Aziz Dieng nekk nañ ko. Exemple boobu, des gars comme Aziz Dieng, ñoom Cheikh Tidiane Tall, suma gaañ yi ñu ngi fi, ñoom Dembel ñu ngi fi di liggéey liggéey bu jéggi dayoo. Mais il faudrait que ñu généraliser ko, wax xale yi ne leen boo leen bëggee am xam-xam ci musique, da ngeen koy tarbiyu. Musique tarbiyu la tudd. Mënuloo ku jóg rek nekk musicien au détriment de la qualité. Quantité bi dafa bari trop, Tunkara.
Ah, loolu man xale yi saa yu ñëwee Man dama leen laaj: yow, est-ce que jàng nga musique?
Amul qualité.
Mu ne déedéet. Est-ce que xam nga note musique yi? Mu ne déedéet. Est-ce que xam nga yan note dañuy créer musique? Déedéet. Xam nga luy solfège? Déedéet. Man ni waa ba pare musicien nga.
Mënul nekk.
Loolu moom doy na waar.
Non, mënul, c'est-à-dire dafa mënul nekk.
Musicien boo mel ni rek sëriñ boo xam ne maa xamul dara si li muy jàngale.
Mënul nekk.
Mbokk yi, tey suñu jotaay Sénégal ca kanam, ñu ngi si ànd ak Idrissa Diop. Idrissa Diop, ñëpp xam taxawaay bi mu am.